Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Coowal Abdoulaye Diop Khass, ki nga xam ne moom moo di Fambaye ba ci Ndoye Bane mi nga xam ne moo duggoon ci lang gi bu yàggu dara, ñu gis ay vidéo yoo xam ne ginnaaw bi ki nga xam ne moo di Fambaye Diop defee ab vidéo di woote màggalug Daaru Salaam, ñu bari jàpp ne dafa daal di weer, site internet yu bari doon ko xamle. Ci noone ci la kii di animateur bi nekkee fee ca RFM, rajo Futurs Médias, di Mamadou Ndoye Bane defee ab déplacement dem ca Fambaye interviewé ko. Ci noonee nag moom Fambaye mu xamle ni ma nga fa mu nekkoon ba léegi, dara soppikuwul ci wér gu yaramam. Coow loolu nag jugoon ba taxoon na soxna ci Abdoulaye Diop Khass di Soumboulou Bathily génnoon def ab sortie doon ci tontu animateur bi di Mamadou Ndoye Bane. Mel na ni coow li tey dox na ba àgg ci ki nga xam ne moo di Cheikh Talif, borom Tektal TV. Moom Cheikh Talif moomee ñu miin ko ak Abdoulaye Diop Khass, muy faral di seq ak moom ay jotaay yoo xam ne dinañ koy faral di am. Moom moomee la Mamadou Ndoye Bane daal di porter plainte ni ki tey jile. Ëllëg ci 10 waxtu bu ci suba gi lañ war a wuyu ji ci kanamu yoon, moom Cheikh Talif ak Mouhamadou Ndoye Bane bi jour di animateur foofee ca RFM, rajo Futurs Médias. Muy ab xibaar boo xam ne jotandi nañu ko, mbokk internet yu Feeling Dakar TV. Li xew lépp ci biir boobu lépp coow ak lu ci mën a am, dinañ leen ko toppal, indi leen ko ci yoon yeneen i jotaayu xibaar yoo xam dinañ ko amal fii ci Feeling Dakar TV, la première chaîne people et politique du Sénégal. Woy leen di ànd ak ñun, bu leen fàtt di abonné, bës cloche notification bi ngir saa bu ñu dugalee vidéo ñu mën leen koo notifier. Mbokki xarit.